Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñu seetaan, ñu ngi leen di indil xadisul yawm, muy xadisu bis bi. Ñu jël waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy wax ne képp ku taxaw weeru koor ci ngëm Yàlla waaye ak ragal Yàlla, suñu borom subhaanahu wa taala dina la jéggal lu jiitu ci say bàkkaar. Kon ndekete jullit bi war naa góorgóorlu ba xam weeru koor, waaye war naa góorgóorlu ba xam importance bi mu am ci ak njéggal goo xamante ne am na ci. Loolu dafay waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne booy taxaw ci weeru koor war ngaa bàyyi xel yii, muy ragal Yàlla gi, muy ngëm Yàlla gi. Ndax ragal Yàlla gi mooy wettili wala mooy gunge, mooy dëgëral li nga xamante ne mooy ngëm Yàlla gi. Mooy tax li la suñu borom sant subhanahu wa taala nga mën koo taxawee te doo ci wàññi lenn. Mooy tax nga mën a taxawee li nga xamante ne mooy julli yi te doo ci wàññi dara. Kon fa tabarakallahu, loolu mooy suñu xadisul yawm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.